Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, di nuyu mbokki taalibe yi, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen wax ni leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Muy taalibe Sëriñ Massamba Diop Sam, Sëriñ Souleymane Diop. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen bëggee, di leen ziar tout le monde, adduna bi yépp. Jërë ngeen jëf, ñu ngi ziar ñëpp. Waaw, xam nañ ni Sëñ Tuubaa rek ngeen bëgg, xam nañ ni Sëñ Tuubaa rek ngeen yaakaar, xam nañ ni Sëñ Tuubaa rek ngeen wóolu. Billaahi wallaahi wa taalaahi, jaam ñi li Maam Mountakha Bassirou wax, Sëñ Tuubaa rek lañ gëm, Sëñ Tuubaa rek lañ wóolu. Waaw, loolu moom leer na nañ, billaahi wallaahi. Jërë ngeen jëf, ëskey ñu ngi leen di siyaar bu baax. Waaw, góorgóorlu rek comme niñ ko waxee. Waaw, li Maam Mountakha Bassirou wax, xam nga Maam Mountakha Bassirou bi mu toogee daa jëkk ni ku dem ma dem, ku demul ma dem. Waaw, kon mbokki taalibe yi, ñu ne ah, mu ni ku dem ma dem, ku demul ma dem. Sëñ Mountakha ngoog, ku dem ma dem, ku demul ma dem, loolu la jëkk a wax. Kon ngeen xam ni Sëñ Tuubaa moom kenn la, moom kenn wérantewu ko. Waaw, ndax Yàllaa ko kennal. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñëw, gëj na maa ñëw ak yéen nag. Waaw, sama mbokk groupe WhatsApp, Instagram, Facebook, li nga xamante ni si moom la ñuy waxtaane tey nag mooy ñun, comme ni ñu ko waxee rek, ñun suñuy wax moom su ndigal jotee rek ñu wax. Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal Yàlla nag, ngeen ñaanal sëñ Abdul Karim Mbàkke Makaamikul Axlaa mu yàgg fi lool ca wér, sama sëriñ, sama xarit. Waaw, ku may ko démb, bëkk démb rek dem naa fa mu ñaanal ma. Waaw, yal na fi bàyyi Abdul Karim Mbàkke, doomi Sëriñ Fàllu jooju, yàgg lool waaye ca wér. Di ñaanal xalif général kullu murit, Sëriñ Muntaxa Basiiru. Ñu ngi jégglu, moom la ñu waroon jëkke ñaanal, waaye sot ceeg def ci la lépp Sëñ Tuubaa la. Waaw, di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiiru mu yàgg fi lool ca wér, ndax moo waral waxtaan wi, moom laa moom mooy lépp, ndax mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, ñu ñëw kon di ñaanal sama sëriñ su baax si, waa kër Sëriñ Masamba Diop Sam, ku mel ni Sëriñ Bass, Sëñ Abdourahim Diop, yàlla na fi yàgg lool ca wér. Na ngeen ma ko ñaanalal waaye sama xalifa bu baax boobu nga xam moo toog xalifa bu Sëñ Masamba Diop Sam, ñu yaakaar ko. Waaw, nga xam ni ñun mooy Rahim Rahma, muy Sëriñ Abdou Kari, Sëriñ Abdourahim Mbàkke. Waaw, kon Sëriñ Abdourahim Diop, waaw, Sëriñ Abdourahim Diop sama sëriñ, suñu xalifa. Waaw, bu ma juumee ni Mbàkke di waaw, kon xam ngeen ni sëñ Masamba Diop Sam ak Sëriñ Touba benn lañ. Waaw, kon sëñ Masamba Diop Sam dañuy Sëriñ Touba fi nekk, jàpp leen ci ca fekk ma fa. Waaw, ñun moo tax ñu gën a feeñ ci Bàmba ji, waaye waa kër Sëriñ Masamba Diop Sam lañ. Kon sëñ Masamba Diop Sam ak Sëriñ Touba di kenn, ñu daggal ñu ay mbooy àjjana nag. Waaw, kon ñu ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp màggalu jàmm. Waaw, ñu ñëw fi ñuy waxtaane nag tey mooy tuuti rek, bu ndigal jógee dañuy wax, dañuy xaw a yeegaay tuuti ci ñi nga xam dañoo am baatin, ñi nga xam dañoo àgg fa Yàlla, ñi nga xam dañoo xam Yàlla, ñi nga xam ne dañuy xamle Yàlla. Ci loolu la ñuy waxtaan tey. Ñi nga xam dañoo am baatin àgg fa Yàlla, ñi nga xam ne dañoo xam Yàlla, ñi nga xam ni dañuy dox ci ndigalul suñu borom. Waaw, ba tey lépp di ay yeete yoo xam ni dañ koy tegtal jaam ñi nga xamante ni si ñu bari dañoo réeri mbir. Waaw, xam nga dañoo wax ni màggalu Tuubaa, màggal yu ndaw yépp amul ba mu des bu Sëriñ Tuubaa mu ñëw. Kon ngeen xam ni jaam ñi Sëriñ Tuubaa moom ba léegi jógu fi, mi ngi fi. Ci jëmm ji làqu na, waaye ba léegi mi ngi fi. Ndax dani li nga xamante ni si mooy maandu, li nga xamante ni si moom la Yàlla moom, li nga xamante ni si moom la Yàlla digle, li nga xamante ni si moom la bëgg, ci laay sax, ci laay nekk. Waaye leneen lu ñëw ci man dinaa jàpp ni ba tey Yàlla la ji ñëw. Yàllaa ñëw, ndax xam nga boo kennalee Yàlla, lu ñëw da ngay def lépp Yàlla. Waaw, maanaam lu ñëw rek mu xam ni Yàllaa ñëw, mu daal di ni Yàllaa ñëw na, teg fa Yàlla, bañ caa boole leneen. Kookoy Sëriñ Tuubaa. Ni ñu leen koy lerale mooy ci ni nga xamante ni si moom la Sëñ Muntaxaa di doxalee. Ndeysaan, xañ na suñu yeewute lool lool mooy jafe, waaye ay jàmbaar lañ, waaye li ñu am rek yal nañ ci Yàlla suñu borom dimbali muy bëgg Sëriñ Tuubaa. Moom moo di Sëñ Muntaxaa dafa jàngale lu bari, ngeen xam ni Sëñ Tuubaa kenn mënu koo xam. Kon nag kuy Sëñ Tuubaa mënu leen koo xam. Sëñ Muntaxaa benn, na ngeen déglu bu baax, ragal Yàlla benn jàngal na leen ko ci takk masque. Na ngeen déglu leen wax boobu, ragal Yàlla jàngal na leen ko ci takk masque.
Waaw, ñun ñi nga xam nag ay donga lañ, xanaa xamu ne ñun donga yi sax liñ sañ ca ñime ko sax, sëñ bi xam na ko lu yàgg ca du ko def. Waaw, ndax waaye nag dantul sëriñ bi nag. Waaw, ndax man maa fi jëkk a tiré vidéo. Waaw, daal di nii nii ak nee ak naa, am na yoo xam ni kenn du ko wax, waaye ndax ndigalul sëriñ bi ci la ñuy wéy. Waaye xam nga li tax sëñ Muntaxa di takk masque mooy jàngal na nit ñi ni Yàllaa fi ne. Waaw, léegi li tax sëñ Muntaxa maam benn muy Yàlla rek a fi nekk, xam nga jàngal nañu ko, mooy masque bi. Ñu ñëwaat fi mu ñëwaate mooy maandu, maanaam mu digle maandu. Maandu gi mooy comme yëkkati nañ ci àdduna bi ni feebar am na buy reye, nangam ak nangam moo koy calmer. Waaw, mu jàngal nit ñi ni Yàlla jóg na, indi na nattoom, lii kat mooy masque bi. Dégg ngeen wax ji. Ñaareel ba, kon benn maandu jàngale na ko foofu, ndax nit ki waruñu ni dara am na ca Yàlla moo ko indi nga di ko weddi, da ngay xaw a mel ni lu weddi waale Yàlla. Mu xamal ni leen Yàlla rekk a fi nekk. Masque bi mooy maandu. Maandu mooy Yàlla mën na lu ne, ndax nit comme nit ñi wax na ko. Waaw, ci Yàlla suñu borom. Léegi bu indee maandu googu du tooñ kenn. Fu mu ne nii lépp lu mën a am ak lépp lu mën a xew, ña provoqué ni feebar bi am na, sosaluñ ko jaam ñi. Bu fekkee amul, Yàlla lañ ko sosal. Sëñ Muntaxa moom jàngal na nit ñi ni leen ah, Yàlla suñu boroom mën na lu ne. Léegi ña wax ni nag feebar dafa am buy raye, mu xam ni Yàlla mooy raye, ma war naa mën a indi luy rey nit ñi, mooy masque bi. Waaye xam ngeen ni ci ndeysaan ñu ñëwaat, xam nga kon bu fekkente ni ma ñëwaat ci tuuti ci Serigne Touba ba pare, ngeen xam ni fi mu noonu Serigne Fallou man maay moom. Xoolal Serigne Fallou lu mu waxoon: sama njuréel jaay naa ko, jaay naa lu ma am, def ko àddiya Serigne Touba, ab donga rekk laa di taalibe ni yéen. Waaw, kon ba tey sëñ Muntaxa bu ñëwee ni luy raye am na ca mbooloo lay bañ, Sëriñ Fallu da ciy seetaan sëñ Touba ba xam loolu lu ciy pexe. Looloo waral moom taalibeem googee mu waxoon ni moom ab donga rekk la, léppam sëñ Touba la, ab taalibe la ni ñun. Xamal na ni moom bisam bi mën na koo teg nee, waaye bisub Sëriñ Touba bi nga xam ni moo ko woote mi ngi ñëw. Kon du xëccoog sëñ Touba foofu, day bàyyi lii ñëw, sëñ Touba defal ko boppam. Kon ba tey taalibe ga wone na ko foofu. Kon ngeen xam ni sëñ Muntaxa masque bi maandu la, du weddi luñ ni Yàllaa ko indi, ndax day mel ni dangaa weddi ni Yàlla mënu ko. Kon ba tey mooy masque bi rek ba tey. Kon bu diglee ne ñëpp takk masque, digle na ne ñëpp ni ragal leen Yàlla. Waaw, ba tax na buñ ko mënee di takk moo gën, ndax dañoo digal ñi leen yéen ñëpp na ngeen ragal Yàlla. Waaw, kon ba tey mu am fu mu waxee ñëwaat ni sëriñ bi nee na bàyyi sa bopp ak Yàlla. Ah, loolu kay dara nekku ci, bàyyi sa bopp ak Yàlla, loolu koy falas mën a yem. Waaw, kon màggalu sëñ Bàmba gi bu sëñ Touba taxawee mu am, kon ngeen xam ni niti baatin yi fa ñuy waxee ak fa ñuy jëfee de leen ko xam. Waaw, de leen ko xam. Waaw, ñoom ñépp tere nañ dajaloo mbooloo. Waaw, Sëriñ Touba moom dajale mbooloo. Waaye nag ñu ngi ci waxaat lenn, ngeen dimbali ñu ci xam ni Sëriñ Touba kenn la, dara yi sëñ Touba yëmut ak dara, Yàllaa ko def, kenn mënu ci dara. Yéen journalistes yi, yéen commentaires yi, yéen ñi nga xamante ni si yéen a yor seeni publier, ngir Yàlla suñu borom, masque sëñ Muntaxa boobu na leen yee. Waaw, ragal leen Yàlla. Ragal leen Yàlla mooy bu màggal gi jeexee, lépp lu waay jeex ba gis ko lu su mën a suturaal, suturaal ko. Lépp lu waay jeex ba gis ko ci lu su mën a suturaal, nga suturaal ko ca wormaal sëñ bi, ca kenn du ko gis, ndax ñépp xam nañ ni sëñ Touba leen fi indi, ci ay taalibe rekk lañ, ca li sëñ Touba bëgg rek lañ fiy def. Kon ñaareel ba, jàngoro ji nga xam ne dafa am, sëñ Touba dajale mbooloo. Kon na ngeen xam ni lépp lu journaliste di tiire ak lu muy wax, Na ko gëstu ba am ca lu ko leer naññ ca ragal ca masque Sëñ Muntaxa boobu. Ma leeral loolu. Waaw, may ñaan audio bi ku ko gis nga jàllale ko fépp. Waaw, màggalu 18 safar 2020, coronavirus lañu wax. Waaw, kon na ngeen xool li ngeen di def, xool ci Yàlla ngir masque Sëñ Muntaxa boobu. Nee na leen ngeen xool Yàlla, yéen journalistes yi, bu màggal gi jeexee, ah, Yàllaa moom, Yàllaay dogal, Yàllaay am. Waaye Sëñ Tuubaa moom nee na bu fekkentee ni ku sant Yàlla dee, ñëw leen dee. Kon Yàlla bu fi kenn dee, Yàlla na fi kaa yépp yam, Yàlla na fi coronavirus bi doxee jeex, ca yaakaar nañ ko. Kon yéen journalistes yi ak ñi nga xam ñoo yore média yi, ñi nga xamante ni si dañuy faral di publier yu bari, moytu leen di sosal ku mel ni Serigne Touba, ndax da ngay sosal Yàlla. Li ngeen di tiire ni ay kaa am naa, Yàlla bu kaa am ak ni yëg ne. Kon na leen leer nañ, ngeen teg ko fu wóor, mu nekk lu wóor. Waaye màggal gi passé, ku ney ratatati. Ah, loolu moom li ma wóor ba wóor ma mooy Serigne Touba moom mi ngi fi ca maandu moo tax, ndax li ma wóor mooy bañ koy jël di ko yóbbu géej, bu ko neexoon xoola fam taxaw lay taxaw wone boppam, waaye day bàyyi Yàlla wone boppam. Kon loolu waral mu dem géej ni man ci liggéey bi Yàlla bi laay ne, lu waay man ak lu waay def ñëwal ci xam ni Yàlla dong ngay àndal. Kon Yàlla moo doon ànd ak sëriñ bi di ko tegi nattu. Kon ma wax leen ni leen bu leen créer cas, gis leen cas mu leer naññ, ngeen contrôler ko, ngeen def ko ca Yàlla tax ak yonent bi. Ku dib jullit cay wuyoo asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna Muhammadan Rasulullah. Néew mën a kenn day créer cas, waaye daal ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Massamba Diop Sam, màggal gi Yàlla gën cee def tawféex, ñu gën a ragal Yàlla ci masque Sëñ Muntaxa boobu. Ca masque bi nee na leen ngeen ragal Yàlla, ndax fi mu ne nii lu ci mën di am ak sonal nit ñi seen noo gi ñu fatt ko. Yow mbir mi ca Yàlla la jóge, yaa ko publier ni nangam nangam am na luy raye lu jóge ca Yàlla. Kon bu ko defee, bu loolu amee ak bu amul, ñun suñu yoon nekku ci, yaag suñu boroom la. Xamal ni nag képp ku ko créé wala nga def ko, sonal gi nga ci sonal jaam ñi bu dul dëgg, ëllëg yomal xiyaam, loolu moom Yàlla bind na sawara, bind na àjjana, ca sàkk na nga fay dem. Kon na ngeen yeew bu baax sénégalais yi, ci xam ni ngeen moytu borom baatin yi, moytu ko mel ni Sëñ Muntaxa, ndax mbiram ay waxam neexut a dégg, comportement am neexut a xam. Waaw, ndax wax bi rek waral naa tëj ñëpp. Xool leen ci man, ku bëgg a jariñu tey ak ëllëg, ku bëggut a jariñu tey ak ëllëg nag yaa xam loolu, kum tiitalul dara du la tiital. Kon na ngeen xam ni Sëñ Tuubaa fi ne, màggal yu ndaw yépp, ñoom ñépp doomi Sëñ Tuubaa yi, sëti Sëñ Tuubaa yi, ñoom ñépp ku ci dul Sëñ Modou Moustapha mi nga xamante ni si mooy taaw bi. Ca nag booy dox benn tànk ngay jiital, beneen ñëw, boo dee taxaw mën naa am foofa ngay taxawee, moom màggalam am na, ndax moo xëcc raay bi indi ko. Kon ngeen xam ni ñoom ñépp jox nañ addiya seen bopp Sëriñ Tuubaa, duñ xëccoog Sëñ Tuubaa dara, ndax mooy moom bi Yàlla yónnee Seydina Muhammad moo fi def lu kenn deful ginnaaw Seydina Muhammad. Kon ba tey ñu di répété waat ko, na ngeen teg mbir mi ci yoon, ragal Yàlla ci masque Sëñ Muntaxa bi, déglu Sëñ Muntaxa, ay waxam neexut a xam. Kon ñu ngi ñëw di jéggalu ñëpp, di balu ñëpp àq, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Mu nekkoon Serigne Gueye, taalibeeb Serigne Massamba Diop Sam, di leen wax ni leen nag ëskey, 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 ëskey Sëñ Bamba, ëskey Serigne Touba Xaadim Rasool. Ma leen di xamal ni leen, ah, waa leen góor, nii rekk la, noonu rekk la, ba àjjana rek nag. Sëñ Muntaxa ko wax, nee na ba àjjana rek nag. Waaw, kon daal ñu ngi yem foofu. Waaw, audio bi koo gis nga jàllale ko. Waaw, muy Serigne Gueye, taalibe Serigne Massamba Diop Sam, di sant Sëñ Abdou Karim Makamatul Ahla, sama sëriñ, ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool ca wér. Moom itam gis nga moo bekk a jiitu nañ nit ñi ñëpp taxaw ba xam. Xam nga na ñëpp taxaw ba xam ji Sëñ Abdou Karim jooju. Waaw, Sëñ Muntaxa mooy Serigne Touba. Waaw, day taxaw ba xam ñu Sëñ Touba def mu def ni, ndax sët la ca taalibe la, moom it la Sëñ Fallu waxoon la wax, dongo rek la, léppam ci Sëñ Touba la. Ca Sëñ Abdul Karim na leen leer ni nag ba ngeen ko bàyyi xel, ndax Sëñ Abdul Karim ñi fay faral di dem mu leen di ñaanal, buy ñaan day woo baayam yu baax yi. Du Sëñ Fallu rek lay woo, Sëñ Fallu lay jëkk a woo, Sëñ Touba lay jëkk a woo, teg ci Sëñ Fallu, woo baayam yépp. Dina ni ci barkeb Sëñ Saaliw, dina ni ci barkeb sëñ, dina ni ci barkeb Sëñ Touba, dina ni ci barkeb Sëriñ Fallu, dina ni ci barkeb Sëñ Bula, dina ni ci barkeb Sëñ Modou Moustapha, dina ni ci barke, dina lim ñépp soo ko tifli ñaan gi. Kon ma nee na ba tey man nekkuma fi, ñooñoo fi ne.
Kon ba tey la baayam joxe woon muy taalibe ak yar ak teggin rek ca la nekk, muy maqaamatul axlaa, muy Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, sama xarit boobu mu nekkoon Souleymane Diop. Waaw, maa fi ñëwoon démb rek ni la taalibe sëñ ma Diop ma Sàmba ba nga daan ñaanal ngi nii. Waaw, ca nga ñaanal ma, ma am gént gu ma la wax ba am lu ma la jox. Waaw, kon daal ñu ngi ziar ñëpp, di jéggalu ñëpp, di balu ñëpp àq. Na ngeen déglu wax ji, ca ko dégg nga jàllale ko, ca xam ni ñun ñoo yor suñ connexion sànni ko, kenn fay ñu dara, kenn joxuñu ci dara. Waaw, di wax sama mbokki taalibe yépp nag, yal nañ Yàlla may màggalu jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.